La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant bu baax Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam, wérali cëram, di ko ñaanal jàmbaaram ji di sëñ am ni moom sëñ Modou Mbenda Fall, suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi seeral murit sëñ Tuubaa, rawatina Baay Fall yi nag, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen ziar.
Ñu gis yéen a ngi ci ndigal li nekk ci liggéey bi suba ak léegi fii ci marché Ocass. Ñu gis ni mu menoon ak caniveau yi ngeen ne ci liggéey bi, loolu loo ci mën a wax ñi lay seetaan?
Waaw kay, li may wax mooy loo gis rek jëfe ndigal, rawatina ñun murit. Te bu ne murit, njëlbeen ga mooy kër Cheikh Ibrahima Fall ma farma Yaasin daawul mu ci mbul. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg kër Cheikh Fall dana ko def, kenn wérantiwu ko. Muy neex danañ ko def, muy metti danañ ko def, te lii lu metti amu fi, lu metti amu fi de. Li tax man lu metti amu fi, sëriñ bee bëgg, te bu sëriñ bi bëggee bu ko santee kër Cheikh Ibrahima Fall loolay am. Fi mu nekk li may wax rek, Baay Fall yëpp amam xëy amam ngont, waaye dañoo bàyyi seenam xëy, bàyyi seenam ngont, di jàpp xëyum Sëriñ Tuubaa. Loolu nag képp ku ci nekk nag, marché bi doo nga du fi marché. Ndigal li mooy territoire bi ak kaw tëli bi, nañ ko bàyyi ngir Sëñ Tuubaa, nañ ko bàyyi. Ku ko def am jàmm, ku ko deful nag leen lu la ci fekk na nga xam ne lii ndigalul sëriñ bi la. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu jëwriñ yi nga xam si ñoo nekk ci liggéey bi, suñ borom guddal seen i fan, wéral seen i cër ci barkeb Cheikhul Khadim. Ki nekkoon ci kàddu gi rek, Baye Maguette Diouf lañ koy wax, géwlu Khadim Rasoul. Ñoo ngi siyaar ñëpp, góor jigéen, mag ak ndaw, di siyaar sama xarit yi ma dendel ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Jërë ngeen jëf, tarkalla.
Billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi walidi habdillahi. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, jëfkatub Seexul Xadim bi, murit bu mag ba bi nga xam ne lépp lu Serigne Touba mos a bëgg, su toqee ci ab noppam rek dana ko def nam ko bëggee. Musa gàntal dara sëriñ bi, musa wax sëriñ bi ne ko it li nga may jëfloo munuma ko. Ndigal lii nag day ndigal loo xam ne ni dafa bàyyi ko ci ku tedd ki muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ñëw tabbi ci Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, mu ànd ko ak rakkam yëpp nag. Muy ndigal loo xam ne nii li fekk ndigal laa ngi bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Mountakha di ñëw ci Serigne Amdi Modou Mbenda, ñun Baye Fall yi moom danañ jëfee ndigal loolu. Nag waa kër Serigne Fallou Abdou Sakour leen yore kàddoom, waaye nag liggéey bii sëriñ bi dafa fonk ndigal loo xam ne biñ ko joxee magam ju tedd ji, dafa bàyyi yitteem yëpp, bàyyi soxlaam yëpp, mobiliser mboolem taalibe yëpp, ñu ñëw àndandoo ñëw ci liggéey bi. Na nga xam ne ni na ko joxe woon ndigalul koor ga ñuy togg ay ndogu, nga xam ne ndigal moom saa yi suñ la ko joxee du màggat du xumaagit, feeg leneen ndigal rek wutuwu ko. Muy ñuy saytu war may Tuubaa.
Lépp lu Serigne Touba bëgg ci dëkkam bi, loo xam ne dëppoo wut ak lislaam, nga xam ne moom loo xam ne ni moom dëkk bi moom dëkkub lislaam la, dëkkub xam-xam la, dëkkub jaamu Yàlla la, nam ko bind ci Matlabul Fawzayni. Loolee nag lépp képp ko fi def te dëppoo wut ak loola nag, sëriñ bi moom fas yéene naa am ay ndawam yoo xam ne ni ndigalam rek la ñuy déglu te danañ ko saytu, danañ ko def niñ ko ñu ngi ko ànd ak sëñ Ndaam Soda, ànd ko ak sëñ Jiili moom Sëriñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne nii mooy sët bi njëkk a wuutu maamam ci jal bi. Ñi nga ànd ak kilifa yëpp, ànd ak Seex si yëpp, ànd ak dongo yëpp, ñu fas yéene daal liggéey bii suñ bakkan bii lañ ci teg ni ko sëriñ Muntaxa bëggee daal, fas yéene nañ koo defee noonu. Te sëriñ Amdi Modou Mbenda wax nañ ne Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyloo maam Cheikh Ibrahima Fall, te maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko def na mu ko bëggee, daal ñuy waxal boppam ne du ngeen ci am menn ndog la. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax daal, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.